Mais pour lan? Pour wanewu, pour nit ñi gis la, pour nga yow nga jéem a yeggal sa bopp fenn foo xam ne yeggoo ko fa. Kon lu ñuy wax rek mooy que ni parents, man daal li may wax mooy parents yi nañ dimbali doom, parce que ngay nekk secondaire, da ngay xool sa copine yi ngay àndal. Des fois dañuy dugg ci yenn affaire yoo xam ne, wala ñu am comportement yoo xam ne, wala ñu def yenn yi loo xam ne mën nga nekk ak ñoom suba ba ngoon, terewul doo dugg ci loolu. Terewul doo def loolu, parce que da nga naan lan, man amoo complexe pour def ko. Man sama yoon nekk ci yéen a ngi koy def, teewul mun naa ànd ak yéen, mais def leen lu leen neex, toj leen dëkk bi. Mais lan, dañoo inculquer lenn ci yow. Mooy que ni doo leen ñee. Ñooñu ngay àndal suba ba ngoon, ñeewoo leen. Mun nga bokk ak ay nit yoo xam ne ci ay écoles yoo xam ne dafay cher. Bul xam nag anam boo fa duggee. Mën nañ nga duggal parce que bourse nga am dugg fa. Mën nga fa dugg parce que dimbali nañ ñenn bi ngi fara fayee say parents nga dugg fa. Mais terewul ña nga bokkal classe doo leen ñee, ña nga bokkal école doo leen ñee. Mais ñi ngi gis ñuy dugg si ay tuuxi duuna mooy que ni ña nga xam ne seen kër yi sombi la ñuy reeree, ñooy dem fekk doomu boos yi bëgg a ànd ak ñoom, bëgg a mel ni ñoom, ñoo leen di dugal ci yenn problème yi, ñoo leen dugal ci yenn coono yi. Kon parents yi foog ñuy inculquer yenn valeurs yi su ñoom. Loolu rek moo mën a sauver xale yi. Bàjjen Amul leneen.
Waaw. Loolu mooy mental fort, mooy mental fort bu ñu doon wax. Ñu jël appel bu mujj bi. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Dalal ak jàmm, noo tudd, fooy wootee?
Louis, na ngeen def?
Ñu ngi si jàmm.
Maa ngi tudd Thierno Lo.
Alhamdulilah. Waaw Thierno, ñu ngi fi, ñu ngi sant bu baax.
Oustaz, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar, sëñ Thierno.
Naka njaboot bi?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Gis nga oustaz, xam nga ñun problème bi ñuy wax ci problème mu maanaam abbu jikko bi ñuy wax nii.
Abbu jikko, macha Allah.
Dañuy fàtte ni bi ci gën a garaaw la ñuy dund muy maanaam ñaari yi nga xamante ni bi saa yoo ko ñimee def, maanaam benn tëwatu la. Xam nga dafa am benn borom xam-xam buy wax ni dafa am dëkk boo xamante ni bi dañoo waxoon lu fi waay sàcc rek, maanaam dañ koy dugal ci sa suuf. Maanaam pour waaye maanaam pour interdit sàcc foofu noonu. Mu am benn waay bu sàcc saaku new. Maanaam ñu yóbbu ko ci penc mi di ko tëral ko di ko dugal ci suufam. Ba mu yàgg rek waa ji ree, waa ji xàq say. Ñu ne ko yow li ñu lay def nii méttiwul ngay ree, muy ndekete dafa seen ku yanu sayu matt di ñu koy jiital muy ñëw. Maanaam li ma jublu ci wax loolu mooy soo mënee soppi, soo mënee xeeb karaw gi la Yàlla may ba mën koo yokk, mën a xeeb sa der wi la Yàlla bindee ba mën koo soppi, maanaam dara tëwatu la pour mën ko ci complexé.
Dëgg la.
Maanaam jaam bi bu complexé digganteem ak boroomam ci bindin bi ko boroomam bind. Leneen lu mu la wax ni la ñeme naa koo bañ a def, da koo wax ngir plateau télé ba mu wax ko ngir antenne mbaa ñu jox ko caméra, mais waxul dëgg. Maanaam ba Yàlla wéetee di la bindal karaw gu gàtt, xamoon na ni karaw gu gàtt mooy tax ñu nopp la.
Ndeysaan.
Ba Yàlla wéetee di la bindal der bu ñuul, xamoon na ni der bu ñuul moo gën ci yow bay tax ñu nga ci ngay amee wér-gu-yaram.
Ndeysaan.
Mais nga wéet mën a soppi, mën a wëlbati ko ut, non mais du amatul lenn loo xamante ni mbaam rus nga ko.